Bismillahi rahmaani rahim. Jamono ba ma laata juddu ba léegi yow yaa ngi may bëmax. Sës naa ci ñag bi te ñéeg gi wër na ma. Ba ma laata juddu ba léegi yow yaa ngi may bëmax. Sës naa ci ñag bi te ñéeg gi wër na ma tey ma wax. Fu sa jom ji ne, fu la ker sa féete ba doo yaras. Loo dog ma ruuj, loo ma sax. Sama fulla réer na ma, fayda tàggu ma, maa ngi raam ci sa bëgg-bëgg yi, loo fi dikk ma mu dooni nax. Ngonnal yu dul dakk ak di xëy foog naa samay guddi woor bëccëg ngir lépp dox. Kel, nguy, mbisaaw, lu ne ràbbe naa ko sa déndi sak, sag jur du yooy ndox. Fu nu yendu bernde wër la may wane say ngëneel. Fu nu waaje war nga ca naaru góor ya ma dëkke dox. Dagg ak dégg ak raaytal bi xaaxaam jam na ma. Ne koŋ wan ma sa ngën ji dex. Sama këlli poobar yaa ngi duy ñaqu metiit. Xol bee jamar nanu sippi soppi sa lépp a wex. Jamono lu tax doo bàyyi xel li ma lay dawal. Fonkoo sakku sex. Kan mooy sa maam? Ku ko seexaloon foo doon ne nguur, lan moo waral loo jekku teg nu te kenn du wax? Sennal nga néegub sutura tey mbóot yaa ngi tooy ayib yu ma bëgguloon ku ko dégg sax. Bàddan nga bët bi ma doon gisee fattooma gaar. Maa ngay palamtuy wéy nga fel ma ma rot ci pax. Tuufaayu ker sa ba réer ma tax rusuma wayaan lu ma jënde laa lañu may sarax. Laggal nga tànk yi legg maa ngi ne lépp faf. Liggéey ba yàqu na, xiif bi yóbbe na cër yi lax. Kàttan nga jiitu na bàyyi jom ji mu des ci saa dundub njaboot ba ñu tey xetax. Beeka yërëm talu lay sukkooti di toltolaan. Xaar nan nga teggi ñu xàddi ñibbi ci ak na sax. Bi jaaw nga bopp bi màggatal nga ko judduwul. Yooyal mu doon yax. Sawaraw sa jikko ji lakk tar ya ma déqi woon. Yaakaari tekki ja tàkk jipp ma dar njunux. Waññil sa laab ji te wàññi lor yi nga may jañax. Nga suux ya yaa ngay jëm ci yax. Raaytal nga saa si diitu ngor yi te munta boy. Bu ma nàmpuloon sunu meenu ngar mi ya far surux. Potiit mi ak raxasit sebet mi nga may duyal. Bu du toon xel funux. Pencum jom ak njàmbaar gu wér laa daa fowee. Sama pëndu fit wala gaynde nokki ba dondu wex. Doj laa ci coona ba romb ëkk ci miin ngelaw. Suuf laa nuróol, say njuumte laay def njub gu sax. Dolli ngëneel maa cër wurus. Soy nañ ma xel li ma ay takkaay fu ma aw lerax. Kon nag sa yii ngay def taxul sama dënn jóg. Laa biire laak ñeewante sak mujj rekk a tax. Tuut tànk yii ngay nal di tiit naa nga réccu ko bun loroo ëllëg du dox. Ñii dëkke yalwaan jàngi wun yaa leen feral. Ñii donk mbaam ñee ngay wëreeleek mbuusi ndox. Ñi soobu gaal yi di lab ci géej yaa leen cërul. Yaa sànk maandu te doy lu gent ci ñi jàppe seen doktooru xol xaru ñee di naan ngir fàtte seen mitiitu xol ñee dof ci tux. Ni nga def sunuy soxnaak sunuy màggat warul. Yaa néeg te xeeba di ñàkk kóllëre. Xola yaay seex ji nga dicci naaj wi ba jant so. Rongoñ ya ànd ak ñaqu doom ja mu dëkke wax. Sëñ bekku baax, jamono ma gaar ñee ngi koy yërëm. Ñele naa ko mbas put gay wanaasu jamono. Néew ngay njariñ, bari lor ni ñeexum pontu faf. Yaa ñàkk paal reggoo ki xiif say ndaaka nëx. Xaalis nga fob jiital ko xeeb xam-xam waral tey sémmi ñu njuumtee saxoo toj loo tabax. Wuur yaa ngi xul, dag yaa ngi jooy, góor ak jigéen waral xol yépp a bax. Jamono dafa jot nga jubli ci soppi jikko te jéem a jub. Jut jut ji metti na tee nga riigu ñu ànd dox. Boo lottalee ñi la doon jagal fooy jaar ba jag. Jekkil te jàng ci way wi jóg jëf lii ma wax. Ba ma laata juddu ba léegi yow yaa ngi may ba max. Sës naa ci ñag bi te ñeggi wër.
Salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.